Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa kër Sëriñ Modou Guèye Laba, soxna Maam Bousso Guèye mu Sëriñ Baara Guèye mu Sëriñ Modou Guèye Laba moo leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan sama kàddu yi fekk leen ci jàmm. Tey nag ñu ñëw ci seen émission bu mag bi ñuy tuddee waxtaane mag ñi, ñu ci waxtaane doomi sëñ Modou Guèye Laba yi ak mboole magi murit yi. Tey nag ñu indi doomi sëñ Modou Guèye Laba ci tudd Sëriñ Baara Guèye, parce que yéene waxtaane Sëriñ Baara Guèye di doomi Sëriñ Modou Guèye Laba ak soxna Issa Kane. Soxna Issa Kane mi ngi dëkk Siin Lay Kan. Sëriñ Moor Warxa Kan mooy baayam. Sëriñ Mutufa Yaasin ko jur, mu dëkk Siin Lay Kan. Sëriñ Modou Guèye Laba mooy waajuram wu góor. Sëñ Modou Guèye Laba bokkoon ci magi Sëriñ Tuubaa yi nekkoon Njaaréem, bokk ci mag ñu yàgg ñi nga xam ne ñi ngi jébbaloo woon ci Mbàkke Kajoor, ci mag ñu njëkk ñi, ci jébbal mu njëkk gi, foofu ci la Sëriñ Modou Guèye Laba bokk. Ñuy waxtaane nag tey doomam ji ñuy wax Sëriñ Baara Guèye. Sëriñ Baara Guèye mi ngi gane àdduna 1918 ci Ngaabu, comme noonu ma ko waxee, ci diggante ñaari waajuram yooyu. Bi mu ganee àdduna, Yàlla dafa dogal Sëriñ Baara mu Sëriñ Touba ñëw fa seet si Sëriñ Modou Guèye Laba, fekk mu gane àdduna, ñu war koo tuddal. Sëriñ Baara daal di koy tudd, tuddi ko boppam, daal ni Sëriñ Modou Guèye Laba: "Toftal naa ko sa barke bi ak daraja ji." Bi mu ko waxee sëñ Modou Guèye Laba nag, te fekk sëñ Baara am ñaari mag yuy dund, ñu ngénte ba noppi, sëñ Modou Guèye Laba daal di dem ci Sëriñ Touba Njaareem, wax ci mag Sëriñ Touba, daal di ko koy wax ne ko: "Ah, man de damaa xaw a amuk jaaxle, ndax sëñ Baara dafa ñëw barki démb bu fekk sama doom ju gane àdduna di sëñ Baara, mu tudde ko boppam, ni ma toftal naa ko barke bépp, te sëñ Baara am na ñaari mag. Ma bëgg a xam nag ba xam ñaari magam yooyu ndax dañoo nar dund wala lan mooy seen mbir." Sëñ Touba ni ko: "Sëriñ Baara day lépp lu mu wax Yàlla dara ci jubóog moom, noonu mu ko waxee day noonu lay amee. Waaye nag bu jógee ci barke bi de, bu jógee ci Sëriñ Baara, ci sëñ Moustapha Guèye lay jëm." Noonee ko sëñ mag bi waxee woon it, noonee la demee, ndax Sëriñ Baara moo jiitu sëñ Moustapha, moo ko njëkk a nelaw. Ba mu fi jógee, barke ba soog a dem ci moom. Loola moo waraloon mboolem taalibe sëñ Modou Guèye Laba yi, sëñ Baara Guèye moo nekkoon seen sëriñ bi muy dund, te booba sëñ Moustapha ngi fi di magam. Waaye barke bi, wax dëgg Yàlla, ak taalibe yi ak daraja jéeg mbooloo meeg lépp, moom la ko Yàlla suñ borom sédde woon, moo ko yoroon. Buñ masaana màggal si, kër ga la ñuy dal, daayira yi fa la ñuy dal, indi seenu nag rey ko, indi seeni bool togg, def lépp. Suñu paree, sëñ Moustapha Guèye yi ñaanal leen, yeewi leen, ñu dellu. Sëñ Baara moo yoroon taalibe yi, bari na ci lool ay turandoo yuñ ko ci tudde. Gannaaw bu mu fi jógee nag la taalibe yi soog a dem jébbalu ci sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy magam. Kon loolu moo lay xamal ne waxi doomi Sëriñ Touba dara du ci soo, dara du ci tuxu. Sëñ Modou Guèye, sëñ Baara Guèye bi ñuy waxtaane nag tey, ñu ciy ànd ak Sëriñ Cheikh Guèye mu sëñ Moustapha Guèye mu sëñ Modou Guèye Laba, moo ñu war a waxtaanal ci moom, ndax moom sëñ Baara Guèye moo ko yar, xam na ci moom lu baree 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 bare. Kon daal loolu lañ doon ubbee, di bàyyi sëñ Seex nag mu ñëw ak ñun ci waxtaan wi. Ñuy fàttali ne sëñ Baara Guèye itam yoroon na ñetti soxna, ñeenti soxna, ndax soxna suñuy wax soxna Ummi Kan moom la njëkk a am. Yàlla dogal ñu tàggoo, mu jël dem kër nijaayam, kër sëñ Maxaali Kan, jël fa doomi nijaayam soxna Mati Kan, moom la yoroon, ak ku ñuy wax soxna Astu Jeng mu féete woon Ndakaaru, ak beneen soxna Astu Jeng buñ doon dàkkantal soxna Astu Ñang. Soxna Mati Kan am nañu njaboot, ndax ñi ngi taawloo Sëriñ Moustapha Guèye ak soxna Ndey Guèye, ñuy ay seex. Mu tudde Sëriñ Moustapha Guèye, mu tudde ko sëriñ Seex Moustapha. Soxna Ndey Guèye mu tudde ko yaayam soxna Issa Kan. Mu tegaat ca keneen ku ñuy wax Sëriñ Ousmane Guèye. Sëriñ Ousmane Guèye mu tudde ko Sëriñ Ousmane mu Sëriñ Cheikh Mbacke, ndax dañoo bokk benn bis bu ñu ganee àdduna. Mu ni moom balaa tudd day dem ca tuddum sëñ Cheikh Mbacke ba ñëw. Bi mu demee ca tuddum sëñ Cheikh Mbacke ba ñëw, sëñ Cheikh Mbacke tudde Seydina Ousmane, mu daal di ñëw jël Ousmane moom it duppee ko Ousmane um sëñ Cheikh, muy Ousmane Guèye mi topp ci Ndey Guèye ak Moustapha Guèye. Mu teg ca keneen ñu koy wax soxna Astou Guèye, mu tudde ko ab jigéenam bu doomi sëñ Modou Guèye Laba, soxna Astou Guèye moom la ko tudde.
Moom itam dafa teel a dem mook sëñ Ousmane, moom Yàlla dafa dogal ñu teel a nelaw ci seenu ndaw. Mu amaat keneen muy ay seex, mu tudde ko soxna Bintu Gueye, rakkam ji mu bokkal ndey ak baay, ak sëñ Abdoulaye Gueye, moom itam moom la seexooloon. Mu tegaat ci keneen di soxna Bousso Gueye, mu tudde ko ab jigéenam bu mu bokkal benn baay, doomi sëñ Modou Gueye la ba soxna Astou Gueye, soxna Bousso Gueye moom la ko tudde. Mu tegaat ci keneen di soxna Mariamu Gueye, mu tudde ko soxna Mariam mu taawub Seex Moodu Moustapha, moom itam moom la ko tuddee taawub Seex Moodu Moustapha. Mu tegaat ci keneen nag caatloo ko di sëriñ di soxna Xadi Baara. Bis bi mu ganee àdduna, bis bi ñu koy tuddal soxna Xadim Seex sëñ Seex Moustapha dafaa ñëw ca ngénte la, ni ko xanaa tur wi de maa ko moom, mu ne ko kon tudde naa la ko, daal di jël mu leewu ko, mu tudde ko doom ja di soxna Xadi moom Seex Moustapha. Loolu moom la sëñ Baara caatloo. Soxna Astu Ñang moomee nekkoon ca kër ga tañ ko daan woowee soxna Astu Ñang, am na ak sëñ Baara Gueye ñetti bant, ñu koy wax ñu taawloo soxna Waalo Gueye, mu tudde ko soxna Asta Waalo mi mu bokkal benn ndey tam nekkoon ci biir kër gi, mu yoroon ko. Mu amaat beneen doom tuddewaat ko soxna Matikan, muy moom it soxnaam si nekk ci kër gi moom la ko tudde. Ñu amaat beneen doom bu góor mu tudde ko sëriñ Baye Sëriñ Gueye mi taawu baayam di taawu sëñ Modou Gueye la ba moom la tudde Baye Sëriñ Gueye. Baye Sëriñ Gueye moom sax moo mag soxna Mati ak soxna Waalo. Kon njaboot googu ñooy njabootu sëriñ Baara Gueye. Léegi nag sëñ Seex Gueye dinañu dikkal ci biir waxtaan wi ak sëñ Moustapha Fall ak soxna Xadi Fall ak soxna Matikan mi soxnaam. Ñoom dinañ ci indi leneen lu gën a leer pour ñu gën a xam kan mooy sëriñ Baara Gueye. Sëriñ Baara Gueye wax nañ ne bi mu sañcee bi mu ñëwee biñ ko sëñ Seex Mbàkke daggalee foofu ci 1960 la njëkk am kër foofu ci Daaru Xuddoos. Foofu lañ leen daggal mu nekk fa moog yaayam ak ab jigéenam bu ñuy wax soxna Bintu Gueye ko mu bokkal ndey ak baay. Sëriñ Baara Gueye nag soxna Bintu Gueye la bokkal ndey ak baay ak sëriñ Fàllu Gueye, ñooñ la bokkal soxna Isa Kan. Ñi ci des ñëpp baay la bokk ak ñoom. Loolu lépp dina leer ci biir waxtaan wi ak nan la yore woon njabootam gi ci biir kër gi, ndax rakkam yooyu yëpp ci biir kër gi la leen bokkoon yor ñoom ñëpp ak seen ay soxna, seen ay doom yu mag yu bari foofa la ñu ganee àdduna ci biir kër gi. Mu yor fa ay jarbaatam, yor fa ay jigéenam. Jigéenam boobu ñuy wax soxna Asta Waalo mi ngi ko yoroon ci biir kër gi, ñoo bokk ndey ak ay doom yi ak ay doomam ak ay jarbaatam ak ay doom yi magam, ñëpp la boole woon uuf yor leen. Doonoon ku mën a dimbali mbokk, ku mën a jàpp mbokk. Loolu lépp dina leer ci biir waxtaan wi. Dañ doon ubbee lii rek pour ñu gën koo xam. Su ko defee nag si waxtaan wi, ci biir waxtaan wi bu sooba Yàlla dina gën a leer. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu bàyyi leen ak Serigne Cheikh Gueye ak ñi ci des ñëpp ñu indi ci yeneen leeral yu gën a leer. Sëriñ Bara Gueye nag mi ngi génn àdduna 1978, le 20 février 1978 ci la génn àdduna. Mi ngi gane woon àdduna 1918, génn àdduna 1978, nga xam ne 60 at rek moom la Sëriñ Bara Gueye dund ci kaw suuf. Génn àddunaam dafa am leneen lu yéeme lu ci am, ndax bi nga xamante ni am na góor guñ daan wax Sëriñ Aliou Kébé gu dëkkoon Njaay, gu dëkkoon Mbàkke, te moom lépp lu mu la masaana wax faye ko bor danga ca teg sa bët. Moo ñëwoon ca kër ga fekk fa soxnaam suñuy wax soxna Matikan ak sëñ Moustapha Guèye magam, ñu bokk toog di waxtaan ak beneen seen beneen jarbaat bu ñuy wax sox sëriñ Baye Lay Kan, waaw beneen doomu nijaayu sëñ Baara bu ñuy wax sëñ Baye Lay Kan, ñu bokk di waxtaan. Moo daal ne sëñ Moustapha Guèye, yow de di nga gudd fan, fanu sëñ Modou Guèye làbbo de di nga ko romb lu yàgg. Daal ne cel soxnaam su suñuy wax soxna Matikan daal di ko ne ah sëñ Baara di waxoo ci dara. Sëñ Baara nag moom mu ne ko sëñ Baara di mbiram dama cee sañu dara, ndax sëñ Baara moom aw fanam fanu sëñ Seex Mbàkke rek lay suivre. Foo dégg ni sëñ Seex Mbàkke nelaw na bala nga caa teg weer sëñ Baara dina nelaw. Foo dégg ni sëñ Baara Gueye nelaw na bala nga caa teg weer sëñ Seex Mbàkke dina nelaw. Góor gi Aliou Kébé ba mu waxee loolee sama yaay ne ko ah kon de loolu mooy Baara du gudd fan, ndax Mbàkke Mbàkke yi de moom duñ dund lu bari. Mu ne ko ah lii daal moom lu wér la lu ma la wax te dara du ko dindi. Bi Yàlla dogalee soxnaam suñu soxna Matikan nee na bi sëñ Baara Gueye nelawee da caa teg 15 fan mu gént gis ko mu nekk ci buntu jumaa ji di lal ay darab yu weex ak ay matelas moom sëriñ Baara Gueye. Nee na sëriñ sa soxnaam soosu ñuy wax soxna Matikan daal di ko ne ah waa sëñ Baara lu ngeen xewle nii bay lal ay darab ak i matelas? Mu ne ko dañuy bëgg a am gan gu ñuy teeru, gan gu rëy la ñuy bëgg a am, moom la ñuy lalal ay darab nii di ko teeru ndax lee mu ñëw. Soxnaam soosey nee na ba mu yewwoo la daal di tàggoog sagoom, mu wóor ko ni rek lañ ko waxoon dikk na.
Bala ñoo yàgg danañ dégg nelawu sëñ Seex Mbàkke. Teguñu ca ayu bis, sëñ Seex Mbàkke daal di génn àdduna. Nga xam ne 21 fan lañu rawaate. Sëñ Seex Mbàkke mi ngi génn àdduna le 11 mars 1978. Sëñ Baara Gueye mi ngi génn àdduna le 20 février 1978. Ñu rawante 21 fan. Kon nag loolu mooy ak génn àddunaam, loolu lii mooy ak ganeem àddunaam. Li ci des nag ñu bàyyi waxtaan wi ci biir, dana gën a leer bu soobee Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Soxna Bousso, maa ngi leen di nuyu, maa ngi déglu mboolem groupe bi Cheikh Modou Gueye Labe bépp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Sama sa jiital ci néew bi sunu wajur sëñ Omar Gueye moom Cheikh Modou Gueye Labba, dañu déglu suñu xalifa sëñ Cheikh ak sama rakk yépp, sama doom yi ak sama sët yi, bàyyiwuma kenn. Maa ngi nuyu sama yaay yi, bàyyiwuma kenn. Maa ngi leen di balu àq nag baax a baax a baax te leen sant baax a baax, te xam ne moom soxna Bousso damaa ngi sant ndax lii moom ñoo ko bokk. Li la ci war moom a ci war na saa boo moom la fi ne xaar ma def ci defal ko yow wax dëgg Yàlla da nga baax rek, waaye li la ci war moo ci war, wax dëgg Yàlla ñoo ci yem képp. Maa ngi siyaare bu baax di leen sant, jërëjëf. Waaw soxna Bousso, sëñ Bara Gueye de moom li ma ci xam moo di Ngaabu la feeñ ba mu tolloo ci daal jàngit, waajuram da ko jox Cheikh Moustapha. Moom ci boppam nee na ma dama fàtt nag ki mu teel, waaye daara ji ko njëkk a yóbbu Tindóodi la nekkoon. Tindóodi loxoom boobu noonu mu lakkee noonu yi ay yére foofu da doon jàng ba yàgg yére yi lakk ci kaw, moo def loxoom ba noonu. Sama baay ci boppam sëñ Moussa Gueye moo ko yóbbu ndaam ko suñu ndaam Abdourahmane Lo moo ko fa yóbbu, moo ko Baye Fallou ñëpp moo leen fa yóbbu. Ndax boobu moo leen fa jiitoon, ndax moom yàgg na fa, boobu moo leen fa yóbbu ba suñu ndaam Abdourahmane Lo moo ko jàngal alxuraan ba mokkal. Gannaaw bi mu mokkalee itam nag la dooroon nit ñi bisiwaat Ngaabu, waaye nag bi mu bisiwaatee Ngaabu nag yàgg fa ak baayam, baayam nelaw. Loolu daal moom waxoon na ma ko moom, jërëjëf. Waaw soxna Bousso, sama baay de moom ki li nga xam ne moom la wax moom ko moom fu mu wax ne jàng na fa métier moom. Moom daal bi mu dikkee Ndakaar itam daal man li nga xam xam naa ko ci ak moom bàyyi si Abdoulaye ak xam bàyyi sëñ kan booba ñu ngi def commerce foofu ci tool bi yàgg. Foofu laa xam saa baay bu dëkk Sicap Serigne Cheikh nekk kër Alaaji Saafal gi, kër Alaaji Baay Saafal googu ci nekk Sicap, foofu la dëkkee woon. Ba mu nekkee foofu itam nag daanaka waa koñ ba bépp it moo leen yoroon ci ndekki moom ak yooyu yëpp di commerce. Waaye nag ak xaw ma nag benn waxtoon fu mu waxee daal yëpp mu jàngee métier moom xaw ma ko moom daal, loolu laa moom groupe moom daal kii laa xam ci moom, commerce bi daal laa xam ci nekkoon itam nag ku amoon relation nag nga xam ne bari na kilifa yu bari itam moom moo leen daa doxal, dañ ko daa tàmmoon ci seenub lijjanti ba ci Sëriñ Seex Mbakke ak kilifa yu baree bari ak ba amoon jaxasoo loolu ci gërëm loolu daal xamoon naa ko moom. Waaye nag moom xaw ma ci woon nag leneen loo xam ne benn am lu xeeti ay métier yooyu moom. Waaw soxna Bousso, sama baay day danaa dem ak dikk, toogu fa woon, waaye nag daana diire ndax nii muy jegee ci yoon yi mujj sax bu njëkk yow ummi kan dafa féete woon booba, nga xam ne booba kër gi booba Touba sama bàjjen a fi ne ak sama maam, man mi foofa nekk jamono yooyu ba yàgg mu dugg ma dem ci ma dem ma commencé jàng kër Baay Mbay Longoor, gannaaw gi la ma door yóbbu ci daara ji. Waaye booba itam nag daana toog ab diir nag lu xaw a yàgg door a ñëw Touba nag, ndax ni mujj gi moom xam nga booba waa kër gi ñëpp dañ fee bokk nekk, nga xam ne moom saa bu toogal mat weer ñaari weer dikk am fii fan demaat. Bu njëkk nag daana diire door fee ñëw, ndax booba kër gi fii kër soxna ma yëmb gi ne moo doon kër gi booba.
Booba sama fi nekk ak sama bàjjen ak gone yi di bu ñu yendoo ba ngoon ñu dem fanaan, ñu dem seen kër, dem seen kër Baay Moussa fanaan yi. Boobu lañ daa def booba. Booba man ni foofu laa nekk ba yàgg ba mu déw ba kër Baay Mbay Longoor may jàng. Ba ma fi day jàng nag ba yàgg nag. Waaw, booba de kër gi xam naa ne booba néeg bi nga xam ne wet gi nga xam ne mooy fii néeg yi amati bi nekk, booba tabaxu ñaari néeg la. Fii nga xam ne mooy tabax bi fare sow it nekk ñaari néeg ak pantre bee nekk ñaari néeg ak pantre. Baay Bas bu ma dëkkoon wet googu gi léegi fi njëngee dëkkee, moo ko yaay mati foofu la wet gi nekkoon. Baay Fallu nekk ci benn néeg ba nekk nee, saa baay ne ci néeg ba, man mii pantre boobu nekkoon naa ci lu yàgg ba. Waaye boobu itam ñu bare bare itam bu ndikkee bu nu xewloo bëccëg bi ba demee ci yenn mbokk itam ba xewlu ree itam, am na fa ñuy noppaloo ji ci guddi gi. Ñenn ñi booba léeg-léeg bu reer bu lefin moom li daan ba jàkk xay élimani fal ngeen léeg-léeg sa am néeg moom bu dee gan goo xam ne dama lefin moom dama koy daal di jox sa am néeg man ab pantre ma di génn ci, ndax booba ñaari pantre la, pantre bu ci nekk am na pantre te booba pantre bu ne am na lal. Noonu lañ daa def. Ne booba moom kër gi moom am na ñooñu nag bu xewloo bëccëg bi xewlu ci kii bi tam nag ñenn ñi dañuy dem fanaan yi, ñu am ñu daa fanaan sax kër Baay Moussa Fall dafa fanaan yi. Bu nu xëyee itam nag door a dikkaat nag dajawaat nag kenn dal di ba mu kër gi tabarkàlla xumb lool nag. Noonu lañ daa def. Bi nga xam ne loolu am na itam nag, bi nga xam ne itam loolu am na, bi nga xam ne itam loolu am na itam léegi mu daal di fi nekk nag, nekkaat fi itam ak sama bàjjan di dem di dikk nag. Saa bu demee def lu mat weer mbaa ñaari weer dikkaat, noonu la doon def. Naka itam boobu itam nekk na ko waxee itam wax dëgg kër gi dara xumul lool, ndax mbokk yi daanaka ñëpp moo doon dal bi. Muy mbokk yi dégg nga booba sama baay falloo nga fa nekk fa ak yaay jaal booba. Booba bay ak astaxfirullah asim, astaxfirullah asim, yaay Bousso gi, yaa may si la yaay jaal baay bas nekk fa ak yaay jaal Jóob moom itam booba ma nga fa. Moom ñëpp booba ñu bokk fa nekk. Bu noor bu Musaa ñi itam mbokki siin kanam siin lay yëpp dañ fa daanaka fa lañ daan dox si ay bàyyi laay ñoom ak ay kii ci des fàtt naa leen léegi de ak leen ci waa Daara nag ñëpp dañ fa daan nekk tubaarkàlla, noonu leen daa def. Waaw, ok. Moom fi day jàng nag ba yàgg nag la ma door a jël nag yóbbu ma tindoo di kër Baay Seex Jaxate, ma am fam diir ba mu ñëwaatee la ma door a yóbbu Daaru Salaam. Waaye nag sama baay nag booba ba fi jóge nag mooy at mi ñuy natt dëkk bi, ndax boobu fii kër sama Mariam gi ne moo xam nga moo doon kër gu njëkk gi moom. Maa ngi dégg sax keroog Xalifa doon wax keroog, wax dëgg foofu kër gi foofu la nekkoon booba. Léegi nag bi nga xam ne fi nag la door a natt nag fee nag fee mu nekk tey door fa nekk. Waaye nag bu njëkk nag kër gi moom booba la xam nga booba daa ko lépp kër maam Faat bi lu lépp booba daanaka rek ëtt boo xam ne mën nga fee jaar ba wëndeelu kër yëpp te doo jaar fenn booba moom noonu lañ fi dokkee woon moom. Waaye nag buntu kër boppam nag xam naa ne 60 lay nekk ndax booba lañ natt dëkk bi. Ban fa nekkee itam nekk fa nag, ndax man ba fi jógee dem booba bàyyi ma fa yàmbati bopp ci kër gi, ndax booba sama yaa ummi kan booba moo nekk Dakar. Booba ba ma demee nag laa door a dégg, ba ma nee Daaru Salaam nag laa door a dégg nag ak nekku yàmbati ci kër gi. Benn ba ni benn pël bu ñuy wax Samba moo daa indi meew bu ngoonee, bu indee cere meew ji sama bàyyi da fop ajam këppoon ba nga fay wax na seex dul seex bëggul cere yi guddi ji tawan booba cere ji bëggoon lépp ban. Wax dëgg Yàlla boobu moom moom sama maam moom boobu moom mel na noonu xëy na moom am moom bu fa xëy faaliwul maa falu ba yambara dox boobu nag bu dikkee moom day occupé maam moom du ci yaatal kenn. Waaye boobu maam moom sama xarit moo xëy na moom wax dëgg Yàlla boobu dama bëggoon lool nag wax dëgg Yàlla boobu te di ma défendre na ci wet gu ne nangu na ko na seex ci dara loo wax koy bu ko déggee daal di réagir moom, daal di réagir moom wax dëgg Yàlla moom. Sama bàyyi booba bàyyi baax it wax dëgg Yàlla booba gone laa, waaye boobu it wax dëgg Yàlla am na fa ma lifin lool boobu itam wax dëgg Yàlla. Ndax lu muy def lu nekk ñaar dana def dara ba pare, ah seex damay def nangam ak naa wax ma dama koy wax te li ma doon gone lépp am na ci waxee ndam koy am na yooyu moom daana sax du waxit kabit moom te def, waaye moom wax dëgg sama bàyyi moom boobu moom da doon sama xarit lool moom wax dëgg Yàlla boobu itam. Loolu nag moo tax ma xam ci lu bari. Ok. Bi nga xam ne loolu amee itam nag moom sama baay nekk dafa nekkoon wax dëgg Yàlla kooku ku ñëwee njaboot lool wax dëgg Yàlla.
Ndax xam naa ne kër gi moom lu mu gën a musa fees moo ko gënal moom, moo ko gënal moom. Ndax xam naa ne moom moomu dépasse moom daanaka amulu ko woon limite, amulu ko limite. Ndaxte waxtu wu ne ay nit di ñëw, soo ko defee dañuy yokk rek. Bu ñuy ndekki it, su ma léeg-léeg ma daanaa xëy dem foofu it kër maam cooyee la ndaa jëlee ji mburu. Su ma demee jëlee foofu mburu, suñu dikkee dem ñu def ma demal, ma dem dolli jiwaat indiwaat. Noonu rek lañ daa def. Moom amuloon ab liin boobu wax dëgg, ndax it dafa nekkoon koo xam ne dafa ñemoon dépasse lool nag, te itam nag bëgg aw ganit nag. Wax dëgg Yàlla, loolu ko Yàlla xiire woon moom. Yàlla ko sama borom fay li jëm ñu yow, Yàlla ko Yàlla fay te doon woyofal suuf ci kaw. Waaye boobu ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla kër gi moom tubaarkalla, ñoom ñëpp a yaatu boobu, ñoom ñëpp kenn ku ne ba fa nekkut it ñàggaaneew moom dafa teew. Maam Isay nekk fi sa maam ne fi tey bëgg wax dëgg Yàlla ban bëgg ma lool. Xam naa boobu Xadi Faal moom da cee gën a kii, waaye man boobu moom wax dëgg Yàlla beral na dama ko waxee ne moom sama bàjjene moom ñu doon dan ma kenn bàjjene moom gën a lefin boobu, ndax moom sëñ bi moom wutal na mbañum cere sax, te man booba cere laa ma gënal. Jamono nga xëy na benn pël bu ñuy wax Sàmba. Waaw, loolu di Baye Fallou Gueye moo ma ne bi nga xam ne feeñ na, ban ko waxee baree jox aw tur, sëñ Bara dafa français. Nee na ba mu français sama am ne ko kër gi kat Mbakke gan dafee feeñ. Nee na bët sëñ Bara daal di ko tudde ko boppam, daal ne ko toftal naa ko sa baatin dey. Ñu wax ci ay wax yu la fi nag. Léegi nag wax baat boobu itam nag Baye Fall ne mu nekk bu jaaxal sama maam, ndax booba Baye Sëriñ Géey ngi fi nekkul ak moom, waaye moo def taawam. Sama baay it booba mi ngi fi, booba maanaam moo toll ci maanaam di jàng. Léegi nag sa maam nee na, sa Baye Fall nee na sëñ sa maam daal di fiy jógee dem Njaaréem, yëgal ko sëñ, wax ko sëñ bi ne ko kër ga kat gan dafa feeñoon, waaye Yàlla dafa dogal sëñ Bara dafa français. Ba mu français ba mu xëyee da koo tuddee boppam. Te itam damaa xamal na kat sama mbir moom toftal na ko gan googee. Te it sëriñ Géey nga fa, mu duppee na ko sëñ Moussa nga ma tuddee ko sëñ Moussa, te ñoom ñaar ñoo ko mag, te ñooñu damaa xamul seen mbir nag ñoom lu nar a demee. Am dañoo nar a nekk ñoo xam ne seen mbir dafa nar a woyof. Nee na Baye Fall nee na sëñ mag bi ne ko Lamine de lu mu wax, sëñ Bara lu mu wax, sama borom dana dogal loola. Waaye nag Moustapha de bu lépp jógee lépp da taftal naa dana ko taftal lépp. Lii waaw, lii de sa Baye Fall nee na mu ne ma lii nga xëy na mbooloo mi sa baay sëñ mos sëñ mag moo ko wax keroog sa maam ne ko danaa ko gannaaw li sëñ Bara li wax moom. Waaye nag Lamine bu fi jógee moom ba daal day xam ne moom sama moo fi njëkk a jógee sa baay, danaa mbiram daa ko taftal Moustapha. Lii moom nee na sëñ mag bi moo ko wax sa maam. Loolu moom Baye Fall moom ko nettali boppam sax moom waaw.
Asalaamaaleykum, damay jóg moo tax ma bëgg a réagir léegi. Waaw, Bousso maa ngi nuyu di nuyu Cheikh Mbacke. Waaw, di dëggal lool mu wax rek. Kër gi ni mu bindoo woon dafa amoon ñaari néeg ak ñaari pantere, mooy fi Yaamati dëkkoon, njëkkoon dëkk ci Njeñ dëkk fa léegi. Avant fii bâtiment bi féete sow, benn néeg la woon boo xam ne fa lañ ko fekk. Biñ tuxusee fa lañ ko fekk, benn néeg bu fa xam ne faa desoon bi ñuy natt dëkk bi tojaale wuñ ko. Defe naa ci néegu tëgg yi la bokkoon, mu doon benn néeg kese kese bu àndul ak dara. May si la yaay musleeg Bousso fa la wàccoon moom, boobu benn néeg kese la. Ginnaaw bi lañ ko toj def ko ñaari néeg ak pantere. Jaal dëkk ak Yaamati ci côté bële. Waaw, may continuer dëkk ci néeg boobu. Sama maam yor néegu ñax, moom itam dafa bañoon ni kenn du ko tabax ndax Seex Moustapha ko defaraloon néegu ñax bi, kon nag kenn du ko tabax. Ñu wax wax mu ni kenn du ko tabax. Sama yaay yor néeg ak saal ak ñaari pantere, muy côté mu féete woon noonu. Yaamati nag laata muy ñëw fii, laata ñu natt dëkk bi, fekk ñëwoon na ba pare, def na lu war a jege at ñu soog a natt dëkk bi.
Sama baay de moom li ma leen ci waan keroog rek ci waxtaan sama baay wax moom, ñoom ñëpp koo ci waxtaanee waxtaanee nga ka ca des, ndax ñoom dañoo bokk jikko ji moom. Baay Baara moom xam naa ne moom boo xëy ne bii ne ko sama baay yëkkati woon lépp féetale ko, xëy na moom bu xasee teew doonatul ci këram dara.
Noonu la defoon sama baay. Te it Baye Bass ak Baye Fallou ak Baye Bara ñoom ñëpp, sëñ Moussa Gueye ku mu fanaan sa kër ku ne kër ga amatoo fa baat. Te moom dafa daa jël responsabilité ba mu jeex takk, lu mu fa lijjanti da koy lijjanti, lu mu fa wax da ko wax, te du ci tàggu kenn. Moo tax moom fu Moussa ñëw bu wax kenn du ci teg dara, na mu ko lijjantee itam la fa dogal mooy dox. Noonu la mel nag sama baay Bara. Sama baay Bara dama leen waxoon keroog it suñu kër Bintu Gueye mii moo ko ba mu ko Omar, sëñ Omar Diouf ba sama Omar Diouf bëggee dafa ne ko demal ca baayam, moo ko may ba fee mu ne Cees ba fa sa borom moom ko. Mbeen Gueye mii sama bàjjen moo ko joxe. Man mii ba muy indi Touba, man Touba laa gémmee moom, wax dëgg Yàlla ba moom fa laa xamee moom. Te boobu moom ñoom ñëpp keroog bi nga xam ne bii itam da dem na ba wéetit, moo dikk na ma kat kër ga kenn dafa nekkul, kër ga dafa wét. Waxtaan naa ci ak Sëriñ Seex. Kon nag fa nga nekkoon da nga doon liggéey, na nga ko àggal sa liggéey fii ci sa wajur. Lii la ma wax keroog sama baay, kanam sama baay ma toog. Noonee da mel ak i jigéen ñi tam, bàjjen Faati Gueye Ndaak, bàjjen Bousso, bàjjen Faati Modou, bàjjen Faati Guy, bàjjen ci ñoom ñëpp ku musaa ñëw ci kër gi loo war lijjanti da nga koy lijjanti, mu bàyyi la mu lu ci waaye lijjanti ci kër gi lu dogit lu mu ci lu la waaye waxit bàyyi bàyyi du din loola. Ñoom ñëpp dañoo jaxasoo wax dëgg Yàlla. Baye Fallou kasaalika, Baye Bas noonu, ñoom ñëpp dañoo jaxasoo ni dañoo bokk ay jikko, jaxasoo lool wax dëgg Yàlla. Noonu lañ meloon. Amu ci woon ak kenn it xaar ma Yàlla moom, amu ci woon ak kenn xaar ma Yàlla. Ba Moussa dara dafa Moussa xew ci kër gi, bu sama baay naan salaamaaleykum, bu ko waxatit maam Isa moom da koy wax wala sama baay daal di koy wax, sama baay daal di jël responsabilité lijjanti dem ko lijjantee lépp, sama baay du ci dindi dara. Ñoom dañoo jaxasoo woon lool. Njaboot gi itam kenn ku nekk da ngaa yëg sa njaboot lu sa morom def doo ko dindi. Baye Bara nag da cee gën a jéem mën a jël responsabilité moom, kum fa fekk moom lu mu doon lu ne la bu war a jël da koy jëf ni mu ko defee la jël responsabilité ba mu jeex tàkk. Noonu la daa def moom wax dëgg Yàlla. Noonu moom loolu yi Xadi Fall waxit wax dëgg Yàlla wax na dëgg moom. Ndax man ba may jógee ci bi may jógee bi may dem ci daara ji booba yaa mati boobu néew fa, te booba ñu ngi dëkk ci kër gu njëkk. Ba ma ñëkkit ba muy ñëwit fekk naa ñu organisé ba dëkkee ne ba nappi moom. Moom wax na dëgg moom, aw rab la moom, moom lu mu la wax ci tubaab moom fay ko bor. Waaw, jigéen ñi moom li ma la wax rek, ndax man ñooñu ñëpp kër gi laa leen xamee lu jiitu mooy xam ku ne fa nga dëkk. Bàjjen Faati Gueye guy yi, bàjjen Buso, bàjjen Faati Gueye ndax danga daal la musu ci këram Tuubaa ba ma koy xam booba Ndakaar laa ba ma nekk kër Baay Omar, foofu laa ko xamee moom. Tam doon mag te dawul dem fenn moom dawul dem fenn, foofu laa ko xamee ci kër gi moom jëfe. Waaye ñi ñëpp bàjjen asu itam yaay lootu gi itam moom itam ko saalika itam bari waxu na ay tànk moom itam gën a moom foofu gam mi dëkk fii ci guy saat foofu laa ko xamee. Waaye nag moom ñoom ñëpp dañoo jaxasoo, ndax li waral jaxasoo gi yaa ngoo gi noo tudd bañ Buso gi bu Mbakke, sama baay amoon na Buso gi, Baay Bas am na Buso gi, Baay Fallu am na Buso gi, yéen ñëpp yéen a bokk tudd. Xam kon suñu jaxasoo li ma ci wax noonu, sama baay amoon na Faati Gueye, Baay Omar am na Faati Gueye, noonu lañ jaxasoo nga xam ne kenn koy ne ñëpp tuddante na seeni doom, ñoom ñëpp tuddante noonu seen ma bàjjen. Gis nga sama baay am na Bintu Gueye, Baay Bas am na Bintu Gueye, sama baay Baara am na Bintu Gueye. Gis nga ñoom ñëpp moom seeni yëf dafa jaxasoo ci lépp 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 dafa jaxasoo moom. Ku ci Baay Baara foofu Moussa tey itam wala sa moom bu ne boo nee ko jéyi ne ko muy tudd mooy seet ka ko neex mu tudd ko, sama baay it kasaale ko waaye nag li ñuy tuddante rek du gën seen biir moom lu ma ne naa ko saa ci saw saara lay doon moom seen biir lañ koy yemale, waaye du ko jëm feneen moom. Ku ci jëm feneen rek xamal ne moom da yow da nga teew sa biir, nga xam ne yow yaa fa teewal sa bopp. Lu mel ni keroog bi Ousmane mi gane àdduna, keroog bi ñu ko yóbbu ko soxna Magal Sall lañ ko tuddee bi ñu daal di tudd yow neex suñu Ousmane daal tudd suñu bàyyi daal ne tudd leen ko Ousmane Mbacké. Xam nga loolu moom, waaye loolu nga xam ne sama bàyyi da koo teewee moom day daal di ne tudd leen diw. Bu dul loolu nag mu seet aw tur bàyyi ba seet kasaali ko ñoom ñëpp moom dañu am jaxasoo moom. Noonu la mel ak góor ñi la mel ne jigéen ñi ñëpp, ñoom ñëpp ci kër gi laa leen xamee wax dëgg Yàlla, ñu am jaxasoo bu rafet nag ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla, xamante nañ ba xamante xam nañ ñoom laa leen xamee. Bàjjen Faati Gueye ndax daal lu laa ci xam ne moom Ndakaar moom rek la ne woon moom daa mel ne moom la Demba Fall niru woon. Moussa toog du dem fenn ndeysaan, buntu kër ba rek su ma dikkee di waxtaan ak moom Soo defee saa yi dem bu dëkk ak bët yi xong, xam naa koy dégg te wax dara. Ba ko defee ba téye ci karaat bi xëcc buy kon ñu ma jàpp ci karaat gi ñuy xëccoo. Ndeysaan bu tax doonoon ku lewet moom ji koy sama bàjjan la yor bi mu dem ndeysaan, Yàlla na ko sama borom woyof seen kaw ñoom ñëpp. Waaw, noonu lañ demee woon de. Waaw. Waaw, sama baay de gannaaw yaa ummi yoroon na ñett, ndax yaa mati man mii jóge ci daara fi laa ko fekk. Ba mu fa jóge itam yoroon na Asu Jeng. Asu Jeng moom yaa Sooda Gay moo ko yoroon ci kër Baay Musaa Sëy Bàgg. Foofu la Asu Jeng, foofu kër googu la newoon. Yaa Sooda Gay ko yoroon foofu ci kër Sëñ Mbàkke góor ñi. Ba mu fa jógee itam yoraatoon na keneen Ndakaaru. Waaw, waaye nag bi mu fi jógee yaakaar naa ne moom booba ndax bi mu fi jógee booba tàggoo boobu tàggoo boobu tàqale ko nag Asu Jeng. Def naa ñoom ñaar ñooñu ñoo bàyyi yàmbati ak kooku ci Ndakaaru, ñoom ñaar ñoo ko muuru. Waaye yaram nañ ñett moom jaar na ci moom. Waaye nag Astu moom la amal sëriñ gi moom mu ak Waalo ak mati mii lañ am. Yaa mati la ci jabar la. Yaa umi amuñu doom, kee ci Ndakaaru it amu Yàlla dogal amuñu doom. Waaw, noonu la demee. Baay Baara day nii mu jaxasoo ak i doomam la jaxasoo ki jarbaatam, ndax booba kër gi Njóoba Jaaya nga fa dim jarbaatam, Buso Guy mam Sam ma nga fa di doomam, Awa Njaay mii baay moom menn mii dafa daa yàgg lool ak Faati Kura seen mag, Sëwru Njaay, Matar Njaay bokk nañ na ci kër gi, bokk nañ benn néeg ñu waa kër Baay Asuwaaru lay. Waa kër Bàjjan bi na moom taxu ñu wax, ndax moom benn ëtt bi la noonu ñoom, moom noonu lañu mel. Ñoom Demba Géey ak ñoom nag gi kii Demba ak Maalaw ak Moustapha Njaay guy geeg Faati Buso Njaay, ñoom ñëpp daanaka ci kër ga la ne xam ñëpp. Te booba itam moom amul kii sama jarbaat la, amul kii sama doom, moom benn ni muy doxee man lay doxee yéen, lay doxee jarbaat, benn doxee rek sama baay amoon boobu moom. Bu Musaa ñëw ci kër ga kon ku nekk Njóoba Njaay jaar fee de si sëñ ak ba ñuy bari naan sama nijaay ñëw na, dégg nga, Bousso Gueye ne fi, ñoom ñëpp ñu bokk fa nekk ak tuurum tubaab moom yi booba daa gàtt waaye maam la booba ñoom ñëpp mi ngi fi. Faati Mbaye ak ñoom ñëpp, Ayda Gueye, waa kër sama baay Bousso moom daal sama baay noonu. Tey wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp a ko yaboon moom. Moom ku mosal fekk tubaab gi da nga ko fekk Ndakaar, moom ñoom ñëpp ko jaxasool moom. Sama baay amul woon frontière rek kenn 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 amul woon frontière. Su Musaa ñëw maa ngi koy wax ma naan booba am na xam nga yow mbay benn barab su Musaa ñëw yaa matu jëm jël ba ca man alaaj ñëwati na de. Bu dikkee nga boo seenee gaa ci kër rek xam ne bu ay bu dul loolu seen tànk yi weex yi su ko dee as jang day ree ba bët yi jooy, noonu la ko daa def. Waaye sama baay moom dafa nekkoon koo xëy na moom dafa yaatu woon lool lool lool, bëgg aw gan nag lool. Nii mu ko daa def nga xam ne ak maga day taxaw ci mbedd mi di karkar ñu dugal ci kër gi ngir ñu lekk. Noonu moo doon jikko moom da koo ñeme woon bëgg ko. Bu la joxee lam amit bu jeexalee dig la ne la suba dikkee wala toogal xaaral ba ma ñëw, noonu la daa doon daa def ak ñoom booba. Comme ci joxee danaa toogal xaaral ba ma ñëw, sama nee naa la yóbbante te ndam ko waxee noonu mu ko waxee dem na la koy defee.
Xam nga boo gisee Ndakaaru googu itam, maanaam ba mu installé ci kër ga ay relation yooyu mu wax, maanaam doo xam maanaam façon nit ñi koy dikkal ak li mu leen di doxal. C'est-à-dire principalement axe bi nag, maanaam point central bi yëpp nag ci sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma la. Sëñ Cheikh du ko wóolu woon lu ne da ko kaan doxal ci biir ak ci biti, mbokk geeg yëpp nag mi ngi ci, waaye itam ni melokaana wi. Yaa baar ngay benn bis ndeysaan kuy wax Cheikh Diop Mbaxaan, ñu bari xam nañ ko, doomi maam Mbaxaan la ak sëñ Mbacke soxna Lo, danoo àndoon Ndakaaru ñëw. Boobu sëñ Mbacke dafa fiat bu njëkk a wàccee assurance bi, ba ñëwee nii di ko lijjanti ànd nii, dana doon dugg si sëñ leen toog leen fii, moo muy dox di dugg ak génn, ñu naa ko Lami, waa assurance Lami leen ko daan wooye, lu ne daan lijjanti foofu. Ba ma ca mu yow san yaa ma jaaxal na, xoola man ni ma li ma xam lépp ak sëñ Mbacke mi ni mel, waaye danoo dem ba sëñ Njaay ñu toog leen fii di ñu lijjanti ba jox ñu ay këyit rek ñu jóg dem. Noonu la meloon Ndakaaru, daan fa def loo xam ne ci Yu rafet ci lijjanti mbokk gi, ci dox ko diggante sëñ beeg homme d'affaires yeeg politiciens yi. Da nga naan nag sax kii fu mu jànge. Waaw, te itam maanaam tubaab yi moom danañ wax ak ñoom nii, xam nga rek nit ku yeew nii doy na wax daal côté boobu daal. Diggante bi nag, comme ni mu doon wax nii, toogaay yi dafa daan yàgg Ndakaaru, ndax aussi la mu fa daan lijjanti, di ko lijjantil kilifa yi, di ko dox nii, moo taxoon ba daanaka mën naa ne ñibbisu, ndax daf daan na fi toog nag ay di dem ak a ñëw, ñëpp xam ko, yoonu yëpp nag xam ko, tubaarkàlla, politique beeg nit ku baax nag, ku mag, ku bari xam-xam. Xam-xam boobu xam naa sa relation yi moo ko nëbboon, waaye dama lay wax ni nit ñi koo waxal mu xam daal la alim la njàng mi. Kooku aussi daal mën naa xam bu baax a baax sun nijaay dooj gi di seen baay boobu, nit ku doy waar. Man nag, man Yàlla dama dimbali ndax waxuma la bëggeel gi ma bëggoon, may ma bëggee ko noonu, waaye lu baree bari ci lu ma xam moom xamal. Waaw, bi ma demee aussi ba dugg université nii, ma gis ni meloon ONCAD moom ku fa jaar, muy Adrien Senghor, Saliou Sarr, ñëpp ñëpp am na fu mu leen féetewoo, ñu mu doon dox loom doy na kii man. Boo gisee sax ci yi mu daan doxal sëñ Cheikh ba ci mujj gi, xam nga rek yoonu mujj woowu sax ci mission sëñ Cheikh la nekkoon, muy 15 jours avant sa sëñ bi nelaw, ci la ko jiitoo. Am na ko ma ni fii ci kilifa gu mag ni ma yow seen yaay dafa daw. Waaw, parce que bi mu wàccee liggéey 15 jours après la sëñ bi nelaw. Waaw, loolu ñu wax ci wàllu biir yooyu nag, yooyu sax du ma ci xuus, waaye am na lu ko Yàlla defaloon lu doy waar daal. Ci itam woyof gi foo ko teg wees na ko, baax gi, baaxu biir ak biti, fulla ji ak nëbbu gi daal, xam naa daal, ah, nit Yàlla neexut xam ne, waaye man de, man wax dëgg Yàlla jiñ naa ko moom ci melokaan yi ak kóolutef gi amoon. Waaw, gis nga fii kër gi mu nekk nii, daal na toog fi ba guddi, sëñ bi si yónnee ci moom di ko woolu, muy ànd ak Baye Moussa Mbuub mi ci yëf yi yoo xam ni yëf yi biir la, ay waxtaan. Amoon ab téere sax boo xam ne say li mbokk gi nii, xam nga téere boobu toujours ma leen ci soñ naan see téere bu ko xam fu mu nekk, nu mu demee, nu mu demee. Téere boo xam ne dafa daa woo nii lépp ngi ci biir mbokk beeg ay baree baree bari yoo xam ne ñaari bu daan dem nii sëñ Basiru, téere boobu da ko daan yóbbu, ñu ci waxtaan di ci lépp nag ci mbokk geeg rafetal ko, xam ko yu mel noonu. Loolu itam li mu ci xamoon ak bokk da ko xamoon lool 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 lool. Xam nga koo xam ni Cheikh Modou Gueye Lab ni mu demee ci démb ak tey, ba pare way juróom soxna Issa Kane itam, maanaam seen mbokk yi fii, maanaam loolu ñu wax néegub doroobe. Waaw, sëñ Maxtaar mi soxna Sodo Diop la bokkal. Waaw, foofu seen xeet waa ngoog de. Cheikh Modou Gueye Lab, gis nga ni mu mel itam, Masiré Issa Dieye booy sey itam dam surtout damel teñ les kaawe la, yooyu yëpp daal dafa am ay cër ci biir ak ci biti, ndax néegu wégéej ak néegu doroobe ñoo ko séq. Waaw, muy cër yu rëy ci réew mi. Foofu loolu la feeñe de, foofu la feeñe noonu, ñoonu ngeen bokkee ñëpp itam nag. Waaw, waaye de tubaarkàlla daal. Mën naa def ah. Waaw, soxna Bousso, dama war a maanaam wax ni xam nga métier da ko amoon, ndax aussi commerçant la woon, homme d'affaires. Mais xoola ONCAD am na camion ndax sous contrôle daf ci amoon, da daan liggéey di def ay yëfam nii, commerce ak jënd ak jaay ak lépp mi ngi ci woon. Da ku doon li aw ña xam la sax bu baax a baax, dafa daan liggéey bu baax a baax sax. Donc ci lañ ko gën a wóolu sax, c'est-à-dire ay relation aussi, c'est-à-dire da ko daan def ci ay maanaam commerce bu tag fee, bu mu war a tàggante fee, di boole ay kilifa, ku ci ne di ci am li nga ci war a am. Yooyu da ko daan liggéey, liggéey bu rafet a rafet, am ci kóolute gu rëy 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 ci chef coutumier. Xoola Baye Thierno Dieng mii, ni mu ko wóoloo woon, noonu doon xaritam. Baye Sadekh Dieng mii sax tudde na ko doom. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen. Dafa newoon boo gisee ñëpp ay relation, Alaaji Njuga Kebe, Alaaji Jili. Man fii ci Touba toog naa fii ci bitigu Baye Sadekh bii, Alaaji Jili am fu mu jógee, def naa foofu ci ma fan mi ngi dox nii, rombuñu. Boobu ñun ñëpp élève danaa tase nii, waaye daf maa seen nii ni ma Tafa Njañ, keroog yaay baara la àndal, keroog laa lan ma nit junni laa wax ca jamono jooja, mu doon coow lu rëy fii, 5000 francs la ma Alaaji Jili joxe keroog, sama yaay baara gi la àndal. Ma doon élève daanaka boobu sax laay door dugg lycée lii. Sëy sama yaay na oh Alaaji lii junni kii 5000 francs te boobu xam naa ne yaay baara tax ak sama baay mu jox ma ko fii, ñëpp wër ma nag. Waaye ba ma fa laataa jógee, junni bi daanaka mi ngi bëgg a jeex. Bi ma agsee ci kër gi, sama iskan ni waaw, xam naa sa jikko, waaw waaw, njëkk ak Modou, xam naa ne boo fa toogaa sax mu jeex fii. Loolu ànd naa ak Ndiaye ba Alaaji ji joxoon 5000 francs. Waaw, bien avant lotissement bi, ay 64 yooyu laa la wax, te boobu junni seetal ba junni. Waaw, lii am na. Waaw, jaajëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi siyaare waa groupe bi yëpp. Soxna bu sa mën a njeñ. Waaw, man dama wax Ndeye Guèye sax ni ko daal mbirum sama yaay Baara daal moom xanaa spécial laa ci mën a waxtaan, waaye du tee ma dugg. Jot naa dégg li sëñ Cheikh wax, waaw, tubarkalla. Waaye dama ciy dolli ni waaw, effectivement, nijaay Baara Guèye bi mu gënee àddina Ngaabu toll ci daal Cheikh Moussa lañ ko jox.
Waaye bi mu jàngee alxuraan jógee Tindodi ba dem Ndaam ci kilifa gu ñuy wax sëñ Yusufa Lo, sëñ Yusufa loolu, sëñ Yusufa Lo moom moo ko wajur sëñ Xayri maa xayri ñoo bokk lépp wala boog ñu bokk bay daal. Foofu la nekk, sëñ Yaay Fall fa la nekkoon. Sëñ Cheikh Fall Baye góor nekkoon na fa ak ñoom. Waaw, loolu lu ma ci wax daal. Mais nag yàlla da ko dimbali ci njàng. Xamuñu baree baree bari Alaaji Baara Gueye, waaye waxuma la mokkal gi alxuraan ba mu mokk tubarkalla, waaye day ba mu jógee foofu nag Cheikh Moussa da ko yóbbu, dafa jàng xam-xam, ñu ko xam ne alim la, maanaam dafa géeju fi mu ne ñi ko ci sax. Dama ci wax benn histoire boo xam ni Taïf gii la amee woon ci kanam sëñ Cheikh Mbacke. Fekk boobu yilimaan ji bisu it la woon, am tolof tolof nii, sëñ bi ne ci biir mbooloo ba ci yàgg mu ne ana Baara, ñëpp a jaaxle. Keroog julli it googu ci Taïf moom moo ko jiite ci kanam sëñ Cheikh Mbacke. Maanaam njàng mi dafa kiimaanoon. Te itam maa ngi dégg nga naan ndax ba mu jógee fii dem Ndakaaru ñu naan jàng métier, yàlla dafa defoon ci moom ak xarañ. Te itam nag mu jeewoon sëñ Cheikh, ndax ba mu jógee ci xam-xam boobu dafa ñëwaat Taïf ci sëñ Moussa, doon na bëkk néegu sëñ Moussa boo ko jege. Xam nga nag sëñ Cheikh Mbacke itam day lépp Cheikh Amadou Gueye laa ba day seen nijaay di seen mbokk ci côté bi yëpp, ba nag amoon kóolifteef ci moom. Nijaay Baar nekk na Taïf booba san xam nga Taïf diggante 1939 ci sant Taïf ba 45, daanaka Cheikh Moussa li mu fa ëpp ci li mu leen di ci nekk ci foofu la ëpp lu mu nekk. Sama baay ne fa yor oto bi di jigee ko léppam ba am ab nit ci digg digg ci biir kër gi sax. Nijaay Baar nekk na fa noonu doon loxol Cheikh Moussa, bëkk néegam, xarañ lool lool, yàlla dimbali ko. Bi fekkente nag ñëw na ba ginnaaw Cheikh Moussa mu taxaw ci sëñ Cheikh itam, sëñ Cheikh itam def ko léppam rek, ndax mbokk geek xarañ geek ndimbal lu ko yàlla dimbali nii yeewu surtout. Waaw, léegi nag da ko booleeg kilifa gu mag di seen mbokk di mbokk sëñ Cheikh, muy Alaaji Saafaal Fall di waaw, moo nga xam ne moo Baye Moudou Fall mii ñoo bokk ndeeg Baye, mu ñoo ñoom Saafaal ak ñoom Njañ Fall ñii ak ñoom Pap Fall. Waaw, ci itam dañuy mbokki sëñ Cheikh tubarkalla daal. Te sax ca Taïf ji sax Alaaji Saafaal ma nga foon di tooñ naan sëñ Yusuf, ah waaye ma ne fii Baara, mu naa ko waaye Baara yow da nga xam loolee Baara dem ji jiite julli gi. Waaw, noonu lan meloon, da ko boole woon ak Alaaji Saafaal nag ci ñoom Ndakaaru ci li ko sabab, ndax Alaaji Saafaal dafa doon ku jegoon sëñ Cheikh, doon bokk ci commerçant yi gën a mag ci réew mi. Bi mu nekkee diggante fii Mbàkke yooyu Ndakaaru ca jamono sëñ Cheikh si Kaabe ca la fa amee kër. Nijaay Baara da ko booleeg moom daanaka mu joxoon ko kër gaag lépp mu ne fa. Foofu nag la dugg Ndakaaru nag boole ko xarañam, am na assurance bu gënoon a mag ci fi ne nii, daanaka moo doon seen représentant ci Ndakaaru, boole koog lijjanti yooyu mu wax diggante kilifa yi sëñ Bassirou. Man daal amoon na rôle bu mu joué moo xam ne kéemaan ba ci état bi. Mën naa ci jàpp rek ni gis boo gisee sax am na xew-xew yu amoon yoo xam ne fii ba ay relation Adrien Senghor bii nga gis mujj gis Baye Ndiaye Bara moo tax mu dem ba jege sëñ Cheikh ba nga xam ni daanaka lu baree baree bari li ñuy wax apaisé daloon na nii diggante état beeg sëñ Cheikh ci Ndiaye Bara lu jege, ba nga xam ne daal tubaarkal doon na dox dox yoo xam ne daal ci yoon wi ci kilifa yi sëñ Bassirou noonu la ko defoon mbokk geeg lépp. Waaye te loolu daal danaa dugaat benn audio expliqué loo xam ne daal ci Ndiaye Bara Gueye doy na waar daal, wax dëgg yàlla am na ci ma xam waaw.
Waaw, sama baay de moom dafa jaxasoo nag kilifa yi diine yi ñëpp, rawatina waa Daaru Xudoos. Sëriñ Seex mii nga xam ne moo doon kilifaam day koy seet ne moom la gën a jaxasoo moom ba keroog bi nga xam ne bii ne day wàcc na ab liggéey bi, biñ ko waxee daf na Bara Gueye, daf na Bara Gueye saa moom la wax, Bara Gueye saa moom ñu ko tàggee, ñu ne ko dafa accidenté, daal di ko wax ni mu demee noonu it na la mel nag sëñ Ama man nekk sëñ Dern moom ñooñu ne moom daanaka sëñ Dern moom tamit lañu woon moom noonu la mel nag sëñ Mbàkke Madina ba keroog bi nga xam ne bii ni yoon wi mujjee fii nga xam ne ba mu demee del si ba atut dañoo tëdd ba guddi Seex Jang sëñ Modou Bousso Jang.
Asalaamaaleykum, man la Soxna Xadi Fall, maa dellu siwaat. Waa di leen nuyu, di nuyu Binto ak Omar ak Busa ak Seex ak ñoom ñëpp, gaa yu bari yi yëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu Njañ Fall, di nuyu Cheikh Mbacke bu baax a baax. Waaw, Nijaa Baara Buso, man li ma xam ci moom, li njëkk njëkk di attiré nit ci moom mooy amul woon ak kenn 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 xaar ma yàlla.
Kenn am façon baaxam boo xam ni moom rek la ko Yàlla jagleel. Mën naa ni ak sëñ ma dëgg Yàlla làbba nag koo ci jël da ngay def ni morom ma ngay wax. Man ni ma gimmee ci kanamam ba ñu nattagul dëkk bi ñu nekk ak yaamati booba la gën a fréquent nag ci kër gi, commencé di fa ñëw, ndax bu njëkk ba moom bi mu nekkee fii ak yaa ummi daan na ñëw ni ko Cheikh waxee, mais bariwul woon. Bi mu yaamati ñëwee nag mu commencé di ñëw vraiment presque tous les mois mu ñëw. Yaa Nijaay Baara bu egsee li ngay njëkk a gis xëy dem jënd lu war juróom benn ganaar lay dem jënd, juróom benn séq ak gone yoral ko mu egsi ndékki lañ ko daan def. Am jàmm ak ñëpp, am ñëpp ak ñëpp relation, personnalité yi fi nekkoon, commerçant yi fi nekkoon, homme politique yi ak ñëpp. Jaxasoo woon ak sëñ Cheikh nag bu baax a baax, mu koy lijjantil yu baree baree bari. Ne nekk Sikaab kër Maam Maguette Diop, xaw ma kër Alaaji Saafaal, mu taq kër Maam Maguette. Maam Maguette Diop moo jur Cheikh Anta Diop mu mag mi. Maam Maguette mel ni moom moom Nijaay Baara bokk ndey ak baay, bëgg ko lool, añam reeram Maam Maguette ko daan jox. Bu xëyee moom ba defar kafeem googu, képp ku jóge Dakar, jóge Touba fanaan si Dakar, boo xëyee fa ngay ndékkee si. Ñëpp gan jógee Touba rek boo egsee Dakar, boo xëyee ak foo man di ne, dañu daan jóge ba Daaru Minam, ñenn ñu jóge kër sëñ ba ne le 70 di ñëw pour ndékki si. Man saa bu ma daan jàngi fa laay jaar naan sama café dem, day tàngal ñaari cafetière caféem, def meewam, jënd ay mburoog yëpp, ñëpp ñëw ndékki si. Dañ daan toog a toog ba nit ñi toog ci perong bi ak kilifa yi yëpp, ñoom sëñ daan nag Alaaji Baara men sëñ Axma, ñoom sëñ Aliou ak ku fa mën di ñëw, sëñ Mbàkke soxna loo mi dañ ko defoon genre grand place, ndax xam nga ne ku ci ne mën ngaa xëy ndékki fa nga ne, waaye bu ñu xëyee il faut ñu ñëw daje fa ndékki, mu dem liggéey, ñeneen ku ne dem sa yoon. Tey waaye sama travaux yi ma jàpp gën nag ay mbokki bokkam yi nga xam ne moom ñoo ma bokk baay, ñii mu bokk ak moom ndey ak baay, bëgg leen lool, yiir leen, ku nekk mu jox la cër. Rakkam yi kenn ku ne sa wutub soxna nekk na ca biir, mu gàddu nga ñëw yaag sa soxna nekk ci kër gi, muy ñam bokkal ndey di ñam bokkal baay, di nijaa Fàllu, di nijaa Bas, ñoom ñëpp seen soxna nekk ci kër gi, seen doom juddoo foofu ci kër gi. Mu yor deful benn différence diggante yaamati kan ak May Silla mbaa yaamati kan ak Jaal wala yaamati kan ak Astu Jeng wala ak Cheikh Kan, ay soxnay boppam ak soxnay ñële, ñoom ñëpp dafa amoon baat ci ñoom, kenn ku ne ni mu amee woon baat ci ay rakkam noonu la amee woon baat ci ñoom. Ñu jël nag nijaay Moustapha nag muy kilifa gu mag gi. Nag Alaaji Saafaal noonu la jaxasoo woon ak Alaaji Sëriñ Kan, Alaaji Sëriñ Kan di mbokkam nag ndax dëkk sëñ lay kan, ak kuñ naan Baaba Siise moom itam dëkkoon ci koñ ba, ak jëkkëru yaa bu sa mbaaxaan bi, ba pa mbaaxaan, mbaaxaan la tudd sax moom, mbaaxaan Jóob. Waaw, ñoom koñ boobu yëpp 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 ñëpp koo wax ñu ne Pape Bara, Pape Bara, koñ bi yëpp xam ko, mu am ak yëg ci nit ñu jox ko cër nag, jox ko cër lool. Waa Sikaab ñëpp a ko joxoon cër, amul même xale yu ndaw yi boo kii ñu ne Pape Bara, kër Pape Bara, kër Pape Bara. Mu nekk fa bu nit mësaan génn àdduna te boobu temps tàgge yeeg yi bariwul, yombul, bala ñoo kii mooy def tàgge bi, toppatoo lu ko indi. Boobu temps benn jarbaatu Baye Safal bu nekkoon RTS tudd Moustapha Fall ma nga fa daan liggéey, moo nekkoon RTS di fa liggéey, waaye Nijaay Baara day daal di bind tàgge ci saa si jox Moustapha mu yóbbu, balaa koor bee egsi tàgge nañ ko ci rajo bi. Li Cheikh Mbacke wax ni bu Nijaay Moustapha musaan ñëw kenn amatul baat, looluy dëgg. Bu ñëwee mooy dogal lépp, mooy joxe tur, mooy joxe lépp. Nijaay Baara kenn ku ne sonn na ci yow. Jarbaat nag ak doom li mu meloon ci ñoom, muy Cheikh Mbacke moomu di Boussa Gueye, moom dafa meloon ni reen ci kaw nit ñi, moom Boussa Gueye saam moom Nijaay Sëriñ réew ba bëgg a dee mu aj ko ca kaw, ndax Boussa moom njóoba la fa taseel sax, moom njóoba ñoo fa nekk no fekk boobu awa jóge na fa, ndax njóoba biñ ginnaaw bu ñu ko fajalee tànk mi ba pare sama yaay def ni na ñëw fii awa dem ngaabu. Waaw, mu nekkandoo fa, mu bëgg ñu lool, bëgg ñoom awa Jóob ñii doomu yaa Faati Gueye, ñoom maalaw Demba, ñoom ñëpp maalo moom daf naa nekk ci kër ga constamment, surtout ginnaaw bi yaayam gaañoo sax ndeysaan. Ñoom Ayda Gueye, ñoom Faati Mbay, ndax yaa Buso bi mu nelawee Faati Mbay moo continuer di génneel yaa mati kan, yéen ñii ñëpp Faati Mbay leen uuf. Waaw, booba nag goneel gu tuuti xeeñtu mbokk, ndax seexkan mi maam Asfal Masamba yaay mbenn ndaw moo doon njëkkee, moom itam moom la jëloon, moom itam séddee ko. Dafa xamoon ni muy doxale ak mbokk, daf ko xamoon. Wax dëgg Yàlla, man sëñ Abdou Khadim mi ngay wax tam dama dem nuyu ko Asu Mbàkke ni ko kii doomi yaa Bintu Gueye ak Baye Moustapha Fall, mu ne ma maag sa yaay ajandoo Màkka, maag sa nijaay bokkoon daara, sa nijaay baara. Waaw, am ak ñoom ñëpp relation yu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñoom ñëpp nag wax dëgg Yàlla di nit ku baax ku daan régler ay problème. Daf doon daal ku bëgg mbokk, ku bëgg mbokk te di ko toppatoo. Loolu moo taxoon jarbaatam yii, jigéenam yii di nga xam ne ay jaamam lañu, muy ñoom soxna Umul Sille mi nga doon wax keroog ak soxna Soode, ñooñu bokk doomi ndey sëñ Basiru yooyu, ak soxna Asu Gueye mani, ñoom ñëpp amul kenn koo xam ne daawoo ñëw ci Nijaay Baara am lu mu la lijjantil. Ñoom ñëpp ñu koy doxal. Yaay sëñ Abdoulaye Jaxate, maam Njaxat, maam Fat Silla Matar, ak ñoom ñëpp dañ ko doon dox, dañ doon jox mbokk yi di ko dox. Koo wax ñu buñ kiyee baara baara nijaay Mor Mbay ja moom moo doon moom moo jaam bi, ku ñuy kal sax moom la ñuy kale kër ga, loo wax ñu ni Mor Mbay. Waaw, muy doxal kii gi. Am na ki nekkoon njëkk Astu Ñang te dëkkoon lew na Yàlla, yaay Fallou Diop lew na, defe naa Astu Jeng la tudd moom itam. Moom itam moom lañ jëloon sax jox ko njëkkee ci Astu Ñang, moo doon njëkkeem. Yaa Astu Jeng la tudd, moo jur Fallou Diop lew na. Man sax mayoon nañ ma fa njëkk ci këram. Waaw, cuba Madun doomu maam Madun Sàmba moo sëyi woon foofa, ma bokk ci njëkkee première njëkke doomu ndey.
Asalaamualeykum yéen sama mbokki jullit yi, sëti sëñ Modou Gueye Labba yi, góor ñi ak jigéen ñi, maa ngi leen di nuyu lu bari, di leen siyaar, di leen tagtagal bu baax, di leen ñaanal, leen xamal ne nag Nijaay Baara yi ngeen di waxtaane tey day nit ku baax, nit ku man Alxuraan, nit ku sell, ku bëggu njaboot, koo xam ne lu mu am rek def bégale na ko njabootam, amu ci limite, amu ci yemukaay. Nijaay Baara këram boo fa nekkee yaakaar na ne léppam yow la war, li moom la war, lépp sa lépp moom la war. Événement bu ma saa ñëw amul doom ji mu jur ak ji mu jurul, njëlam li amulu ko limite, amulu ko yemukaay. Bañ na ko ba masaa di jënd ganaari ndékki dong sax ab sëq lay doon. Di ko man Alxuraan nag te sell ak njulit nu mu jullitee set lool, bëgg lu baax. Alxuraan lu ne gis na ko ci, waaye nag lam ca doon jënd lépp jar na, ndax mën na ko nam ko bëggati, masha Allah. Bëggu njaboot ba màggal ba masaa ñëw wala événement du sukk ci ndab, kurusam gi lay ŋàbb di wër ndab lu jeex ak lu wàññiku, ndab lu ñu suurut, muy wër matile dollil fii, tibb leen indi fii, def leen nii ba ñëpp lekk ba pare ba riggal, mu doo dem ca wàññi di dajalaatu ñedditi boole di lekk. Su ma nee Nijaay Baara yow li ngay lekk, mu ne moo ah man kat dama daan boole laaxi caaxaan ak ceeb ak lépp. Nga xam ne loolu moom fi la bëggu njaboot mën a yem, ndax mënoon nay tibb lu boolam aj ko fee door a joxe ñuy lekk, waaye du ko def de. Wóor na Sëriñ Tuubaa Mbàkke bëggunu lool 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 lool, tag-tagal nu, uuf nu, xam nañ moom lañ am, mu dinu defal lu ne nag. Ba bi sëru ñaar nelaw ñaari ngoro la ko songal, te leer na ma ne su Yàlla defutoon sëru génn àddina yëpp dana ko sottal, du ci xaar kenn. Jooyu ñu woon dara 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 dara. Di ko ñaanal nag ci Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, Yàlla na ko Yàlla yóbbu ci àjjana yi gën a kawe, mook ay magam ak rakkam ak waajuram ak ku ko fa fekk ak ku mu fa fekk ci doole Sëriñ Tuubaa. Te njaboot gii mu fi bàyyi yàlla na ci Yàlla teg loxo, ndax ñu baax lan ñoom, tànk yooyu rek lan jaar. Yaa mati mi nga xam ne moo doonoon njiit ci këram, ñun ñëpp danoo uufoon, nëbbalu nu daray Nijaay Baara. Waaw, lu mu masaa am rek bokk na kook ñun. Waaw, ci bokkin wu rafet nag. Nijaay Baara it xolam sedd ca lool, ndax ku bëggu njaboot la, koo xam ne ku ko jàppalu njabootam danga jotub xolam, ku bëgg lu baax. Xanaa daal guddee àll rek lan ciy jooy, waaye bayu fi daray gàcce moom. Ay rongoñ daal la fi bàyyi, waaye bayu fi gàcce. Ñu ngi sant nag bu baax njaboot gi, di leen ñaanal. Ku bokk ci askan wi rek maa ngi lay ñaanal, yal na Yàlla ak Sëriñ Tuubaa taas ñu barkeem ñu baax ñoo ñee rek. Waaye Nijaay Baara moom neexut a waxtaane, ndax waxtaane ko moom naan wuy dollig mar la.
Ndax taalibe ga foo ko takk weesu na ko, njullite ga foo ko takk weesu na ko, bëgg ga lu baaxet noonu, bañ na ko ba du ànd ak kenn ku dut ku baax sax. Koo ko xamee rek nit ku baax aw tànneef la, te loolu ci jikko yu rafet la, te yonent bi jikko rek lañ ko tagge. Kon nag yal na ko Sëriñ Tuubaa teeru te teral ko, moo kum fa nekk rek te bokk ci askan ak ku ci bokkul ku dib jullit rek. Barke Sëriñ Tuubaa, ñu yàgg fi nag lool di ko ñaanal te doore Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf, te ngeen wutal ma téléphone nag, wutal leen ma téléphone.
Kon xanaa dañ koy ñaanal rek Yàlla yaatal bàmmeelam te leeral ko ca leeri àjjana ya, te wooye fa suuf tooy ci kawam, yërëm ko ca yërmandeem ju yaatu ja, jéggal ko te yóbbu ko ca àjjana ya gën a kawe. Ñaanal ko daal, yàlla na ko Yàlla jox caabi àjjanaam, moom mu dem àjjana toog di xaar. Loolu lañ koy ñaanal. Waaye ñun ñi nga xay ñi moom la bokk ak moom, desewut ak ñun dara, lépp lu mu war ak mbokk rek def na ko. Alaaji Baara Gey nit ku baax, ku ñemeeg njaboot, ku ñemeeg mbokk, ku nangoo joxe alalam, loolu lan xam ci moom. Man mii di wax ak yow de, maanaam su ma dee xalaat xaalisu kayit, sama xel day dem ci moom, ndax moo ma jëkka may ñetti kayiti 200, jox ma ko ni ma jox bu ko jox sa maam, jël ko nga xotti ci ab yére, te booba xaalis jafe na. Ba fi ne nii duma ko fàtte benn yoon. Kon tam fu ma toll maa ngi koy ñaanal. Kon te wax dëgg Yàlla njabootam gi nga xay ni moom la fi bàyyi, wax dëgg Yàlla ay njaboot lañ yoo xay ni ñun dañoo bokk ak ñoom, di jaxasoo ak ñoom guddeeg bëccëg, waaye lu baax rek lañ xam ci ñoom, ñu di ko doxe di ko waxe. Kon ñu di leen ñaanal rek fa nga xam ni seen waajuru féete woon leen fa, Yàlla na leen fa Yàlla féete ci darajey Seydina Muhammad. Am kontaan teg mbégte lool. Alaaji Baara Gey moom buñ ci doon wax tey ba suba du jeex. Damaa ne ci yoon nii, waaye kon dinaa ci wax lu gën a sori, waaye dafa am benn ngénte bu ma jëm nii, waaye kon dinaa ci wax loo xam ni sax nag kon yaakaar naa waa groupe ba sax dañuy far mujj bàyyi ko ñun. Waaye nag ñoo ngi koy ñaanal rek, di leen ñaanal yéen itam. Alaaji Baara Gey daal moom wax dëgg Yàlla ak maam Issa Kane moom, ah ñun de wax dëgg Yàlla li ñu man ci mbokk def nañ ko. Foofu de këram googu ci lañ daa dal màggal leen fi fekk, waaye wax dëgg daal mosu ñoo tumuraanke dara, mosu ñoo jaaxle leen, wax dëgg Yàlla. Kon ñoo ngi koy ñaanal rek Yàlla yeesal yërmandeem ci kawam te xaare ko àjjana, moom maam Issa Kane moomu nga xay ni ñooy njabootuk maam Mut fa Yaasin Kan, di njabootuk Siin Lay Kan. Jërëjëf. Asalaamaaleykum samay mbokk, samay xarit, samay am di jàmm, waa kër sëñ Modou Gueye Labba. Seen mbokk mu ngeen miinanteelul moo leen di nuyu te di leen siyaar, di leen safoo te di leen faale, te leen xamal ni xëy na lee day miinante maa yéen, waaye xam naa ay nit ñu baax ngeen, ndaxte li nga xam ne Yàlla dogal na mu bokk ci yéen, bokk ci nun, genn wàll gi ci yéen, genn wàll gi ci nun day ay tànneef lañu. Kon yaakaar naa foofu itam ay tànneef fi nekk. Di leen nuyu bu baax nag te di leen siyaar, di leen xamal ni nag tey jii yéen a ngi waxtaane koo xam ni si ni moom kenn la ci suñu famille bi, muy Alaaji Baara Gueye. Alaaji Baara Gueye, soxna Isa Kan a ko jur, soxna Isa Kan Babacar Kan a ko jur, Babacar Kan Mutu fa Yaasin Kan a ko jur, Mutu fa Yaasin Kan maam lay kan boroom siin. Ah, kon moom mu bokk ci siin lay kan. Man mii di wax ak yéen nag, maanaam Alaaji Baara Gueye di sama maam ci wet, di sama baay ci wet. Bu dee ci sama wetuk baay sama baay la, bu dee ci sama wetuk maam sama maam la. Ndax mook sama maam mi jur sama yaay ñoo bokk ndey. Seen ñaari ndey maam Isa Kan moomu ak Faati Mbay Kan mi jur sama maam ñoo bokk baay, kon sama maam la. Mu doona nit koo xam ne nag kenn la woon ci kër Mutu fa Yaasin Kan. Maanaam képp koo xam ne dëkk kër Mutu fa Yaasin Kan, Alaaji Baara Gueye jox na la cër, bokk na ak yow li ko Yàlla wërsëgale, li ko Yàlla wërsëgale woon bokkan na ko ñépp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Maa ngi de damaa xawoon a julli bi ma julee ba damaa génnoon ñëw na di déglu nag waxtaan yi.
Maa ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax. Te it wax daal di waxtaan yi moom bari na lu ci feeñ lool, loo xëy njëriñal ñëpp la. Njañ Fall lim ci wax leer na lool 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 lool. Xadi Fall dikkaat dolliwaat ko ci, ndax ñoom liñ dund moom ak sama baay moom ñoom kenn dund ko ñoom, ndax moom ñoom bokkoon génn kër, xam ko bu baax a baax, xam ko bu baax a baax, ba tax luñ ci wax rek moom lu nekk la moom. Man nag bi ma fa nekk, bi ma jógee daara ji sax, li ma xam ci bi ma jógee daara ji ak sama masaa jaxasoo moom léeg-léeg di wéet di waxtaan, ndax dama xamul léegi su ko defee mu dem wax ak yenn yi, man ci laa xamee yenn yi bari moom. Ndax man maa ngi dem 59 la mu yóbbu ci daara ji. Ba ma fiy dem booba ba ma demee def naa at moom la fi yàmbati, ndax bàyyi ma ko fi mu boobu. Waaye sama bàyyi moom li ci ndey gee wax, sama date de naissance mi ci laa ko xamee, septième mois 52 ci moom laa ko xamee. Moom bàyyi ma jàng reer moom dañoo amoon farlu lool. Sama bàyyi doon farlu koo xam ne sëñ bi du bàyyi dara, doon nag aalim joo xam ne bii ne sëñ bi te boo gisee doo ko xam, yor kurus mosuma gis mu yorub téere tari rek. Mosuma ñëw maanaam waa Seex booy naafi looy naafi la, ma ne ko man de ay xul wala ma ne ma ñeme nga naafi la xuloo te nga sëdu ma ne buy naafi la xuloo ñeme nga ko. Te man booba Yàlla xam ne man xalaatu te booba mu wax daal man ma ko Alxuraan ba di ko naafi la nag. Ah, def nga sëdu ma duggee la buy naafi la xuloo mosuma gis fenn, da ngay wax rek waaye ñëwoo ko bés mu koor fekkoon na nga xam de. Waaye sama baay moom sëñ moom, waaye nag nii nag sëñ bi lu am solo lool la nag moom. Waxtaan wi soxna bu si def nii nga doon sëñ bi moom am na solo lool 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 lool. Moom daal nañ ko saxal.
Salaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, te nuyu sa baay Omar, mu ngeen fan bu gudd ànd ak sutura, mu rafet ga ànd ak taxaw, te nuyu Seex mi nga xam ne moo waral audio bi, di ko nuyu toy ñaan Yàlla yàggal ak rakkam. Seex moom xawma ku ma xamut, waaye moom bokku ca. Maa ngi moom ci kër gi may door a wàcc, may xale bu góor bu ndaw, nuy ànd di yëg ka daanu, dan daa toji ci tabax yi, di wut ay mool di indi di dajale ci kër gi, te boobu pàkk rekk la def. Xale bu ndaw xam na ma moom, man xam naa ko, maa ngi koy sant di ko gërëm. Loola lépp xëy na fàtte na ko, waaye man fàttewuma ko. Léegi nag maa ngi nuyu ñëpp, di leen ñaanal fan wu gudd ànd ak sutur. Ku sëpp say tànk rek ne Lamin, waaw, mu ngi bokk njabootu Modou Gueye Labba, nga jëpp njabootu Maxaali, ñëpp maa ngi leen di ñaanal fan wu gudd ànd ak sutur, mujj gu rafet ga ànd ak taxaw, njaboot gu jub te barkeel te gudd fan. Dénk leen Yàlla mi nga xëy dimut fenn te dara wuutewu ko. Waaw, di leen sant nag, di leen gërëm. Xadi Faal nag maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, wax dëgg Yàlla, ndax Xadi gone la. Ba may wàcc ci kër gi dama ko daa fekk ci ginnaawu maami sakkan mu tëdd di nelaw. Su ma taajee kafe gi dama koy dóor, ñu ko jógal fi nga nekk, sel mu jiite jóg nu ndékki. Keroog ba ma xamee Xadi ak léegi kanamam bi musu ko changé ci man. Bëgg ma bay bëgga dee, def moo ànd ak asumbu ñu mela mel ni may seen moroom. Musuma xam Xadi kanamam gi benn yoon bu mu soppi ko ngir sama jëmm ji. Kon Xadi moom mënuma koo fay, Yàlla rekk ko mën a fay, ndax di nga fekk yumpaañ mu nekk ak yow, nga fab ko siis ko giliñ, baa nga xam ne sa nijaay mënal na ko dara, ah, nga teg ko defaas boo xam ne bi dina la wóor ni lii da loolu musta dal Xadi. Waaw, ci man déedéet, barke Sëriñ Tuubaa.
Moom daal nañ ko saxal te fonk, ndax am ay xam-xam nga ci génn yoo xam ne bu du woon a waxtaan lii du am, ndaxte lii nga xam ne bii ne li ma ci karfaat léeg-léeg wax lii, Njañ Faal bu wax lii, Xadi Faal wax lii, kenn wax lii, kenn wax lii, ndax gone yi ay gëstukat lañ. Ñoom nag dañ koo dund moom, dañ koo dund. Man nag am na tuuti loo ma ci xam, waaye wax daal ñoom ñoo ma gën a xam fop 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 wax dëgg Yàlla. Sama baay nag dafa jaxasoo na ñëpp. Lu ma tàmm di ko wax nga xam ne bii ne kere bi mu mujjee jógee fii dem Ndakaaru, xam ne Yàlla dogal dellusiwaatul. Keroog gàmm gi def na ma seex, ma tàgg ko ne ko bàyyi dama bëgg gàmm gi, mu ne mbaa su bés baa da ngeen di ànd ak gone ngeen ñëw fekk ma xëy Alaaji Badu Sëy. Nii la ma ko waxee, far Yàlla dogal defal far la ko soob. Keroog bi ñu tëddee bëgg di Seex Jàng moom sëñ Modou Bousso bi mu koy woosi di ko woosi ne ko de sëñ Modou di ko yónni, keroog boobu maa ngi ci buntu kër bi tëddaguma. Seex Jàng moom Seex Jàng sowar sëñ Modou Bousso moo ko woosi keroog, sama baay ànd ak moom dem ba mu dikkee ci sama la fajoor dem, Yàlla dogal far di siwaat, nga xam ne daanaka ci mission sëñ Modou Bousso ci la fi ne. Loolu ñaañ fa la waxee ci relation ak homme politique yeeg niti état yi Adrien Senghor kere bi ñu koy denc keroog xaftaan bu son la sol, kere dafa ñëw ba teeweer mi doon ab commune, waaye kere dafa teewe, daf ko teewee keroog ak jooy yi métti bi ñu koy denc keroog moom Adrien Senghor. Te boobu lépp te jaxasoo gom joxoon sama bàyyi nga xëy ne bii ne moom dañ ko daa ñaaw naan am nañu ko daa wooye ba ko bàyyi si naan ko Adrien lañ ko daa wooyee, jaxasoo ñoom ñëpp. Waam xelam moom ak xolam ñëpp ko doon jëriñoo wax di Yàlla, muy sëriñ bi muy niti àdduna yi ñëpp. Waaye nag moom sëñ bi daal sant naa leen baax a baax a baax, groupe bi daal sëñ bi sant naa leen, ndax wóor na ma ne man teg na ne foo xam ne yaakaar naa man dong lañ fa toog. Loolu nag moom si Yàlla na ko Yàlla leen sama borom am fay, Yàlla leen fay, Yàlla leen sëñ Tuubaa boole taxawu. Sant naa leen, na ngeen baal ak baax a baax a baax nag. Man daal sëñ bi man disponible na pour yéen moom wax dëgg Yàlla, man daal sant naa baax daal, sant gi ma leen sant ak bégte gi mi daal mënuma ko dut sax moom. Kon nag Yàlla na sama borom musal ci seytaane, doole boole xol yi teg ci yoonu siraatal mustaqim. Jërë ngeen jëf, jërëjëf Bousso. Ndax wax dëgg Yàlla ani sax bi nga xam ne maam bay xalaat lii daal di nga di ko wéel nii ak ni nga ko doxalee. Man de wax dëgg Yàlla sëñ bi moom da ngeen ma tax moom ma doole sàkku jawaat ak gëstuwaat ay xaafam di ci dolli, ndax moom gars yi moom gone yi moom xam nañ loo xam ne bii na sëñ bi ak seen carnet yooyu moom sëñ bi moom alhamdulilah rabbil alamin. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Kara Ndey Géey mi juddoo am njañ, yaayam jóge Ndakaaru ni jëlañ ca guddi gi, daa daw ak ko ni ko yaay, mu ne ma ne ko yaa ma dikkan jur na ne bi ba mu fees del, yaayam ne teqan di ko ree. Xadi moom musuma xam ci moom benn changement bu dul moom, wax dëgg Yàlla ku dee ak sa bàmmeel. Bëgg naa, sant naa ko, gërëm naa ko, jikkoom ji jenn la ci man. Xëy na sama jikko jenn la ci moom, waaye may jikkoom jenn la ci man. Mboolem ku ma mos a fekk ci kër gi muy may si la moo ma fi jëkk a fekk, jaal ju topp ca, képp koo fi mos a fekk benn lanu, musunoo tàqali ko kenn, musul ni diw noppil diw noppil, mustaam. Waaw, baara yornu nag, baara nag moom jenn jëmm rek la ñu sam borom bind cëppeel ko amulum denn. Waaw, baara moom kenn kenn ku mel ni moom gisaguma ko, ku àtte ni moom njaboot baaxe ni moom, larse ni moom. Su ne cëpp Tuubaa loxoom baa ngi ci poosam bi, bu jeexee rek mu dikk ne mati de bu subaa ma def. Ma ne ko moo foo jëm ak kañ nga ñëw? Mu ne ma li ma yoroon jeex na. Ma ne ko bu jeexee rek, mu ne ma mënuma fee toog te yoruma dara. Moom la jàppoo woon kër gi nag, moom dara musunu ko wuti. Jaal ju fekk na ma fi ba kera ba mu fi toxoo, may si la fekk na ma fi bu nim fi jógee. Amu ci koo xam ne sa jëkkër mas naa jënd kilo ceeb mbaa mu jënd kilo suukar. Tan na leen ñëpp laa wax man, ñi bokkal baay ak ñi bokkal ndey ak ñëpp laa tan. Waaw, njabootu ko si Waalo gi ñoom ñëpp amu ci kenn daal koo xam ne kii di nga xam ne kii baara tey sansa na ci yow mustaam. Man nag ci jëmmi boppam man damaa tegoon foo xam ne ah fenn rek la ma tegoon. Waaw, mayit na muñal ko nag, wóor na Yàlla ni dëkk na ma ak moom bam sàngoo suuf dinaa ko fekk. Musuma am ak baara ay bis ci kër ngir lu mu daw rek di wuti di indi ci kër gi. Maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, yoo xam ne yal na sedd ci darajay Serigne Touba. Li mu lebal doomu aadama yi ak li mu jëf ci doomu aadama yal na ko Yàlla ak Serigne Touba fay yomal xëy am. Te xam naa ne du jàq du jaaxle, ku bëggum njaboot la, ku bëgg nit la, ku nangoo ñàkk alalam ci doomu aadama la. Te ameelul kenn. Bi baara gaañoo ci baara laa gisee nekk Ndakaaru ba jóge fa ba faatu, benn junni laa gis boo xam ne bi nee ñu ameel na ko ku dëkk Mbàkke te dafa jaaroon àbb ko ko ñibbisi. Ameelul kenn benn dërëm laa la wax man, ca ngorom ga ak baaxam ga ak laabiram ga. Yàlla na suuf woyof ci kawam ci doole Serigne Touba, te li mu fi teg bàyyi Yàlla na ci Yàlla teg loxo, muy jarbaat yi ak sët yi ak ñëpp, képp ko sax ci baara rek yal na Yàlla teg ci loxo sax. Man mii nag ñi may seen bàjjen, ñi may seen yaay, ñi may seen yumpaañ, maa ngi leen di ñaanal ci doole Serigne Touba mi nga xam ne dara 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 tëwu ko, te moom la ñu yaakaar àdduna ak àllaaxira. Fan wu gudd wànd ak sutur, mujj gu rafet gu ànd ak taxaw, njaboot gu jub te barkeel te gudd fan. Waxtu mu sëppee sama tànk yi maa ngi leen koy ñaanal te daraja yonent bi sallallahu, ndax Yàlla moom jëmul fenn te du dem fenn. Kon nag ginnaaw noonu dañuy dem, nan ko dénk li ñu yor àdduna ak àllaaxira ba bañuy taxañ dend bi. Yàlla na leen sàmm te aar leen te musal leen, musal seenu njaboot, musal njaboot mboolem jullit nag. Bu ne asadu an laa ilaaha illallah, asadu anna Muhammadan, boo xëyee Yàlla na nga sëpp say tànk ci jàmm ak wér ak wërsëg.